Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, jëmm ju yéeme, jëmm ju mystique la ñu jàkkaar lool tey. Bu ma nee mystique, xel yëpp dem ci alxuraan. Gis ngeen Barthélémy Dias jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo ak Sonko, fas yéene samp ndëndëm ngir rayante ak moom. Dinaa ko laaj lan moo xew ci politique bi, dañ cee sotti poobar wala président Macky Sall dafa ëpp gàllaaj opposition bi, wala lan moo xew. Mbokk yi, jëmm ji menn moom ngeen gis ci sëriñ muy dem bitim réew, dafa fekk moodu moodu yi di jël seeni kayit, seeni passeport, te bu ñibbisee rek ñooñee ami kayit. Kii borom xam-xam la, léppam ci alxuraan la ko teg, muy jaamu kotu yàlla boo xamante ni nit ñi nangul nañ ne kurus daf ko déggal. Cheikh Ibrahima Ndiaye alxuraan, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Aouzu billahi min asseytaani rajim wa inni uisuha bika wa suryataha min asseytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. La qawla wala quwwata illa billahi al aliyul azim. Sëñ dégg, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi nuyu sa caméraman bii nga àndal, muy Alaaji Madun, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew. Bisimilah.
Cheikh Ibrahima Ndiaye alxuraan, dama toog ak nitu yàlla gu màgg, ma ne ko réew mi ñan nga jàpp ne ñoo fi gën a téye lasaraar? Keroog bi muy lim yow la lim ak keneen kooke mu lim, dinaa def ak moom émission. Mais nee na ma Cheikh Ibrahima Ndiaye, li ko yàlla dénk ci secret, li ko yàlla dénk ci xam-xam, tuuti na sax pour yeewoo fi nga xamante ni moom mooy cité magistrat. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma xam-xam bi yàlla def ci dënnam jàngantuwul. Bi ma ñëwee ci kër gi nag, jàpp naa ne loolee rek laa fekk, parce que fii mën nañ ne daaray kaamil la. Fii bëri na ay boroomi xam-xam yoo xamante ni jaar nañ fi ba tey, ber nañ seen daara di faj aajo jaam ñi, te yow yaa leen jàngal ci sa loxo bopp. Sëñ bi, dégg naa alxuraan yàlla daf la cee dimbali, mais dégg naa secret alal yàlla daf la ko defal. Jamono ji rayante bi bëri na te ñàkk waral ko. Tey lan nga jàpp ne bu ñu ko defee rek alal ak wërsëg dana ganese ci ndawi suñu gaal yi?
Alaaji dégg, alquran boo duggee ci biir, liy dimbali nit ñi la ci yàlla dugal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama laata ko suñu boroom a bind, bind na wërsëgam bu yàgg. Kon fii nit waru fee dox ci kaw suuf si di ñàkk dara.
Alhamdulilah.
Alquran nag dafa bàyyiwul dara. Saar wi nga xam ni moo ubbi alquran muy fatihatul kitab, mbooleem aajoy doomu aadama yi suñu borom subhaanahu wa taala dëxëñ na ko ci biir fatiha. Fatiha wax nañ ni nit bu ñàkkoon ba amul fu mu tëdd dee, bu dikkee ci góor yàlla gu xam sirru fatihatul kitab, mën na ko cee def milliardaire.
Allahu akbar.
Kon fatihatul kitab rek mi nga xam ne muy ummul quran, commencé alquran ji, mbooleem way ñàkk yi bu ñu leen nandalee, tàggatal leen fatihatul kitab, mën nañ cee jaare am liñ soxla. Alaaj dégg.
Sëñ bi, tey boo xoolee am na xeetu turu yàlla yoo xamante ni ay nit dañuy toog ci télé bi di ko yàq, wala di maye secret yoo xamante ni ñoo lor nit ñi. Nga ne ma secret dëgg ki ko xam du ko maye, mais dafa am benn jaaro boo xamante ni dégg naa ne yaa ngi koy liggéey. Tey fa laay njëkkee waxtaan wi, parce que problème mu jaaro jamono jii mën naa ne lëmbe na Sénégal. Da ngay gis nit koo xamante ni day jox nit jaaro mu takk ko gën a umu, mais dégg naa am na jaaro booy liggéey, ku ko takk wërsëg dana la gane si, te dana la aar, te dana la yëkkati. Secret jaaro boobu nga xamante ni ci alxuraan rek nga koy liggéey, ban jaaro la?
Waa jaaro bi may liggéey ci allahu taxfalus tam jàpp kun fayakun. Jaaro boobu ak doy waaram tax na man sax duma ko liggéeyal koo xam ne ñimewul.
Allahu akbar.
Ndax am-am ni muy feeñee ci yow. Jaaro boobu nag, alaaji dégg, mën naa cee def nit milliardaire.
Mooy jaaro boobu.
Waaw, mooy jaaro bi ñuy wax kun fayakun. Boobu mën naa cee def nit milliardaire. Boobu nag ci allahu taxfalusin lañ koy liggéey. Jaaro nag dafa bari ay yoon. Réew mi di nga dégg ñu bëri di wax ci jaaro. Da ngay dégg débat bi ñu naan milku Souleymane, da ngay dégg débat bi gars yi di wax ci siru alam nasra. Waaye jaaro bii ñuy wax kun fayakun moom, te Cheikh Ibrahima Ndiaye yor ko fii ci Babullahi, képp ko ma ko mos a takkal say aajo faju na biir ak biti, alaaj dégg.
Mais Cheikh Ibrahima Ndiaye, tey am na loo xamante ni bëgg naa nga ñëw ci. Kilifa mën naa ne sax moo bind sama question yëpp bi may ñëw. Nee na boo àggee laaj ko ci càngat googu nga xamante ni bu ko nit ki tàmbalee, bala moo def 3 fan nit ki tàmbalee gis changement ak yokkute ci boppam, te càngat gi alal rek ci lay dox. Secret xaalis toujours li ngay liggéey bokk na ci li ci ëpp. Càngat googu gan xeetu càngat la?
Waaw, càngat googu moom la ñuy wax ne du génn 24 heures.
Moom lañ tëgg ci laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sirru alam nasara nag lañ koy liggéeyee.
Alam nasara.
Xam nga boo jàppee Muhammadu rasulullahi, jàpp baatub laa ilaha illallahu, benn bu ci nekk 10 lay taxawee. Laa ilaha illallah 12 la.
Waaw.
Muhammadu Rasulullah 12 la. Ñoom ñaar ñoo jàpp 24 heures. 24 alam nasara yooyu nag daa am luñ ciy liggéey boole kook sirru bi ma lay wax muy allahu taxfalu sin. Nit ki ci biir 24 heures yi mën nga cee changer programme.
Kon nit mën naa kal mës sa am aw askanam amuñ, mu ñëw nga defal ko mu am ci lu gaaw.
Am yor naa ci yenn secret ci biir alquran, parce que da ngay dégg nit ñi ñu bari naan alquran gaawul, waaye alquran moo gën a gaaw melax.
Waaw, question bi day ñëw toujours, ñi naan Alxuraan gaawul, ñooñu fan lañ ko teg?
Waaw, ñooñu dañoo jàkkaarloowul ak sëriñ boo xam ne dafa am wilaaya, ak sëriñ boo xam ne dafa am fattu, ak sëriñ boo xam ne dafa am kasfu.
Allahu akbar.
Parce que nit ku xam nit moo mën a ñaanal nit. Ndax nit ñetti matière la.
Waaw.
Nit dañ koo tënk ci ak insaniya, ak ruxaniya, ak adamiya. Bara ngaa mën a ñaanal benn doomu aadama nag, da ngay mën a faram-fàccee ay mbiram, xam ci wan yoon nga koy teg.
Góor gi nee na ma Cheikh Ibrahima Ndiaye bokk na ci liy xew ci dëkk bi yu bëree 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 bëri, Yàlla daf ko koy xamal, mais du nangoo toog ci télé mukk ba wax ko. Maanaam nee na ma bokk nga ci ñi dàq seet Sénégal, mais nee na li ko jaaxal mooy xam-xam bi nëbb gi nga ko nëbbu, mosoo génne lii dana am wala diw dana nangam wala diw dana nangam, te pourtant Yàlla dogal nañ da nga mën a seet pire. Loolu tamit bëgg naa nga ñëw ci andi ci leeral.
Waaw, seet gi ma yor mook télévision ñooyam. Nga télévision da ngay toog jàkkaarloo moom di seetaan.
Allahu akbar.
Seet gi ma yor di ko def ci ndox.
Waaw.
Maanaam bu ma lay xoolal. Wax naa fii bërki démb benn journaliste Seydina Ousmane Gueye, ni ko man dépassé naa fu may xoolee mbirum doomu aadama, damay gisi mbiram.
La ilaha illallah.
Seet ak gis bokkuñu. Man seet dépassé naa ko, damay gis mbirum nit.
Da ngay gis mbirum nit.
Seet gi may def ci ndox, bu ma ko defee ba liggéey li may liggéey yi, damay jàkkaarloo ak doomu aadama bi nga xam ne moo may laaj ay mbiram, man ko cee leeral loo xam ni musu koo dégg ci ak seet fii ci àdduna.
Tey ku ñëw ci kër gi mën nga ne ñëw nga ci daaray Alxuraan, waaye ku fi ñëw mën nga ne ñëw nga ci daaray kaamil. Damay dugg ci Alxuraan seet fa lenn. Sëñ bi, suratu Baqara am na secret yoo xamante ni mën naa defar dunduk doomu aadama.
Waaw, yow nag dégg daa mel ne da nga am batin. Gis nga léegi nii laa wax benn waay ni ko góor Yàlla gi nga xam ni moo yoroon sirru fatihatul kitaab fii ci réew mi, moo daan fal, moo daan folli. Mos nañ koo laaj nag ñun waa daara ji ni ko gannaaw fatihatul kitaab ban secret nga ñu mën a jox ci fal ak folli?
Waaw.
Mu nañu suratu Baqara.
Suratu Baqara.
Muy alif lam mim zalikal kitaab.
Moo gudd de.
Nee na saar woowu 100 nit buñ doon xëccoo loo xam ni kiñ koy xëccool amul benn doole, nga ngemm ko ci fatiha mu daaneel leen.
La ilaha illa.
Te fatiha dafa bokk ci doole Baqara. Baqara dafa bokk ci dooleem. Boo ci xasee ba samp nit dootu daanu.
Kon Baqara mën naa fal nit.
Waaw, Baqara mën naa fal nit, mën naa folli tamit ku falu.
Kon Baqara mën naa dàq waaye mën naa xëcc.
Waaw, xanaa xamoon ne yonent Yàlla Muusa secret bi mu yoroon ci biir Baqara la nekk. Bi muy folli Firawna, ci Baqara la ko folli.
Allahu akbar.
Te Firawna moo nekkoon buur bi gënoon a kàccoot ci kaw suuf, waaye moo gënoon a naqaree folli. Parce que Firawna dafa jaxasoo woon ak ay njibarkat yoo xam ne dafa ci amoon ay borom xam-xam yu saay-saay.
Allahu akbar.
Ndax ci buntu pale bi dañ cee bindoon baat yoo xam ni mënoo koo faagaagal te fii ak baat yi dindiwuñ ko ci buntu pale bi.
La ilaha illa.
Xam nga nuñ ci bindoon?
Waaw.
Bismillahi.
Lay ndeysaan.
Baatu bismillahi googu nga xam ni moom lañ bindoon ci entrée palais bi, moo garanti woon palais bi. Moo tax Moussa, suñ borom dani ko Firawna mi mënoo koo daaneel nguuram gi lu dul da nga koo génne palais bi. Parce que dafa am garanti foofu.
Lay ndeysaan.
Moo tax bi ko Moussa bëggee daaneel, da koo génne ba mu génn, Sóob ko ci géej.
Ba mu génn. Allahu akbar.
Kon xam nga ni bagage yi bokkuñu.
Déedéet.
Bismillahi googu lay xamal ni dafa am doole.
Waaw.
Bismillahi lasi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Boo ko ëfoon ci nopp xar, ni ko tëddal, bu tëddee du jóg, day nangu nga rey ko, du yërngu, du wéqatu.
Allahu akbar.
Ndax doole jum am doole. Surtout Baqara nag.
Waaw.
Koo ci xas folle, dootu falooti.
Waaw. Waaye koo ci xas fal.
Dootu folle.
Kon Alxuraan moo wóor te Alxuraan moo riche. Sëñ bi, ci biir Alxuraan, comme que nangu nañ ne bokk nga ci ñi ko dàq ci réew mi, damay dégg nit ñi naan nopp, ñi naan takk. Am na ñoo xam boo nee nopp ñu ne xànci. Ma dégg ne am na nopp goo xamante ni ci Alxuraan rek nga koy def te.
Te moo gën a gaaw te bu jàppee du dañ. Noob googu bëggoon naa nga dugg ci.
Noob googu damay junj aaya bi. Parce que da ngay dégg gaa yu bari naan wa alxayta wa alxayta wa alxayta wa alxayta. Nag gis nga koo ci xas ba nopp. Bu dee jigéen la mu ne ci sëy doo tas.
Allahu akbar.
Bu dee jigéen gu bëgg góor it boo ko xasee ba noobal waaj na ko tax. Wala day mel ni mu xar rek topp ci ginnaawam du ko bàyyi mukk.
Allahu akbar.
Wa alqayta alayka mahabbata minni wala tusna ala ayni. Noob la goo xamante ni si nii dafa am benn secret bu muy àndal rek bu ndaw boo xam ne du ma ko joxe, code la. Waaye kooku moom koo ci xas ba nopp suñ dégg.
Waaw.
Leneen la ñuy wax waaye loolu moom wees nañ ko.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone Cheikh Ibrahima Ndiaye alxuraan 77 097 94 94 wala 78 169 63 63 wala nga woote ci fixe boobu affiché ci baaru écran bi 33 827 98 43. Sëñ bi, da ngay dégg nit na la man sëy naa ci kër, la ma war maa ngi koy def, sama jëkkër la ko war maa ngi koy def, waaye Yàlla dogal na boobu léegi déggaguñu xale bu jooy. Ñu ne doom Yàllaa ko yor, waaye Yàlla may na ay secret. Tey Yàlla def na ci yow xam-xam boo xamante ni bëri na ñoo xamante ni ñi ngi sëy te amuñu woon doom, ginnaaw Yàlla yow mi yaa tax ñu am doom, te toujours ci alxuraan rek nga koy liggéey. Secret doom bëgg naa nga dugg ci.
Waaw, na benn naar bu jógee Mauritanie tudd Ibrahima. Bi mu ñëwee ci sëñ bu mag bi da ko doon ñaanloo doom. Biñ agsee ba nuyoo, sëñ Tuubaa dani ko yaa Ibrahima, mu xool ko mu ni ko inna nu bassiruka bi ulamin ismuhu Muhammad.
Lay ndeysaan. Xadim Rasul.
Xam nga Yàlla dani woon yaa Zakariya inna nu bassiruka bi ulamin ismuhu Yahya.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dani ko yaa Ibrahima inna nu bassiruka bi ulamin ismuhu Muhammad. Ibrahima moomu doom la doon ñaan ci sëñ bi, laata ma wax soxlaam sëñ bi ni ko yombalal nañ la doom ju tudd Muhammad.
Waaw. Alhamdulilah.
Bi mu àggee Mauritanie fekk na doom jay jooy, ñu tuddee ko Ahmadou Bamba.
Lay ndeysaan.
Ñu ne ko bi ngay demee Mauritanie bi ngay ñibbisi, sa soxna dafa am doom ci diggante bi, sa waajuru góor moo joxe décision ñu tuddee ko Ahmadou Bamba ma ci Sénégal. Mu ne ko moo ma ñaanal doom ji.
Lay ndeysaan.
Doom dafa am yoon woo ci ñaanalee nit mu am ko.
Ci lu wér.
Wax naa la ci Fatiha am na loo xam ne boo ko bindee ba dugal ko ci biirum ndox ëf ko ci jox ko jigéen mu naan ko, jigéen jooju kenn mun koo tee war na lor ci weer woowu nga ko joxe.
Te ci Fatiha la nekk.
Ci Fatiha la nekk. Fatiha nag bëgg naa nga xam ne sëñ naa dégg. Mbooleem xam-xam yi nga xam nit ñi dajale ko ba teg ko fa mu juddoo garab ga taadoo reen ya mooy Fatiha.
Mooy Fatiha.
Waaw. Fatiha mooy ummul kitab.
Lay ndeysaan.
Alquran jépp boo ko dajale woon. Nee naa la kabar di julli. Jàng kaamil bépp fàtte Fatiha julli ga baaxul. Mel na Fatiha dong boo ko jàngoon ci ak julli fàtte kaamil bi Fatiha baax na. Julli ga baax na. Kon Fatiha mooy secret bi.
Mooy secret bi.
Boo gisee nag may waxtaanee ak yow nii, dama bëgg nit ñi dellu si ci usulu xam-xam, ndax xam-xam dafa am base.
Ci lu wér.
Dafa am ay base de données fu bagage yi di jóge. Fatiha nag mooy secret bi nga xam ni lépp ci biiram lañ ko branché.
Cheikh Ibrahima Ndiaye, tey boo xoolee mën naa ne waxtaan ak yow ci secret tukki dina ma neex, parce que voyagé nga, dem nga dëkk yi nga xamante ni yii partie Schengen la, yii partie Asie bi la, te fenn bu nekk boo fa demee dañuy gis suñu mbokk moodu moodu yi ni ñuy ñëwee ci sa jotaay. Tey am na koo xamante ni leer na ko ne dëkk lay jóge ak dëkk, jël train ñëw, waaye leer na ko ne déwén bala ngaa dellu si mu am papier. Secret papier, dégg naa sirru boobu Yàlla def na ko ci yow, te témoignage bi toujours dañ koy jot mu jóge ci suñu mbokk moodu moodu yi. Bëri na ay ñoo xamante ni ña nga bitim réew, yàgg nañ ñoo wax demal nga defe ci émission ak Cheikh Ibrahima Ndiaye, ndax secret papier ginnaaw Yàlla moom moo tax ñu mën a ñibbisi gis suñu njaboot gi. Sëñ bi, dégg naa këyit amoo ci morom.
Waaw, kéet moom bi may gëstu dafa bokk ci mbir yi nga xam ni dafa ëppoon ci li may gëstu mooy mbirum kéet. Ndax man damaa yàgg am ay clients yoo xam ni dañuy yëngu ci dem ak a dikk. Ñu bari da nga ma ci doon jàmbat ay jàmbat. Même fii ci Sénégal sax da ngay gis ñoo xam ni dañ daan tëj seeni mbokk ñuy ñëw. Moo tax secret tukki yi ma am, nga xam ni maa ngi ko gëstoo ci doomu Cheikh Ahmad Tahir Buuji bu Nigéria. Yeneen yi maa ngi ko gëstoo Turki ci sëtub yonent Yàlla Ayuba ñu koy wax Idrissa. Amu ci morom nag fii ci réew mi wàllum kayit.
Sëñ bi, côté boobu nga tudd sax bëggoon naa fa ñëw. Afrique noire bi, gis naa ne ku ko teel a fréquenté nga, gis naa ne ku fa teel a dem nga. Tey bu dul woon ak alxuraan jiñ la xamee, ma ne da ngay jëfandikoo lu ñuul, parce que gis naa ne borom xam-xam yu bëree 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 bëri da ngay bokk ak ñoom jotaay ci seen cérémonie yu mag ya, mais toujours ci alxuraan nga leen di daanelee. Da ngay wane ne Alxuraan rek moo riche, alxuraan rek moo am valeur.
Waaw, Alaaji dégg, xam-xam bu ñuul bene la teeree.
Bene.
Bene dama fa am kër gu mel ni kër gii nga toog yaak Alaaji Madun.
Allahu akbar.
Bene vodo yu mag yi dama leen daan recevoir guddi. Ñu ne ma dañoo bëgg di wecconte ak yow xam-xam. Ñu lay jox xam-xamu nu sulmaani yu nga ñuy jox xam-xamu nuuraani yu, ndax am na loo xam ne tur Yàlla rek ko mën a doxal. Benn dama faa toog. Vodo yi dama lancé korte. Xam nga korte séeréer yi ngay gis fii.
Waaw.
Muy def tab bokk te korte bene de.
Ah bon?
Bene bu ñu la korte, korte gi bu ñu la ko sànnee ci biir 24 heures day jàpp te bis ba la del si nga dee.
La ilaha illallah.
Xeetu lancé korte wu nekk lancé nañ ma ko, ma koy rejeté. Parce que man damaa yor kaaraange goo xam ne dañ koy liggéey ci laqad jaakum.
Laxat jaa um menn.
Waaw.
Mi ci alxuraan.
Waaw, boo ma liggéeyee, doo demee ci sëriñ liggéey sama tur, te fekk jëfandikoo naa secret bi, yow da ngay dee. Yow mi mu doon liggéeylu da ngay dee, yow mi ko liggéey da ngay dee.
Mais est-ce que lii sëñ bi tamit da nga ko defal client lii?
Waaw, client yi, man sama client kenn du ko njibar, kenn du ko laal.
Kenn du ko liggéey.
Waaw, man bu ma la xasee ba liggéeyal kaaraange, bu dee jigéen nga, dama lay wax ne la waxal say wujjëk ñi la bañ ñëpp ni ku la ci liggéey day faatu.
Ñu yeggale bene ak voodoo yi.
Waaw, vodo yi dañ doon ñëw ci man guddi toog di sàkku ci man ismulahil azam.
Wallaay ndeysaan.
Ngir yéeme gu ma yéeme. Te mbooleem kilifa yi nekk bene di yëngu ci port bi, maa leen di ñaanal.
Allahu akbar.
Fii am na fi ay leader politique, du ma wax seeni tur. Bene laa leen xamee. Bene lañ daan ñëw di jëflante gaa yi bañ indi leen ci man may waxi olof.
Allahu akbar. Wallaay ndeysaan.
Moo tax nag dinaa la xamal leen ci réew mi, réew mu dangereux nga nekk dégg.
Sénégal njaay gii.
Sénégal njaay gii, kilifa yenoon na ay bagaasam ñëw fekk ma bene. Ma yaakaar ne noonu lay def lu fekk day rey lu nit.
La ilaha illallah. Sëñ bi, li nga wax garaaw na de.
Dama ni nit fekk na ma bene. Gaa yi ni ko sëñ baa ngi nii.
Waaw.
Mu dugg si toog fekk may waxi olof.
Waaw.
Ma yaakaar ni lu ne la may def loo fekk day rey lu nit.
Nit a foo.
Reyal ma ministre ndàngam ndax fii ak mi ngi dund du ma jël poste bi. Essentiel ma directeur sàngam ndax fii ak mi ngi dund du ma jël poste bi. Loolu dal na sama nopp bi ba tàyyi bene.
Kon politique gàllaaj moo koy def.
Waaw, politicien bépp boo xam ni amoo gàllaaj moom mën ngaa xam ni pare nga système bi.
Mais looy wax jeunes yi nga xamante ni politicien mën na leen a xeexloo, politicien mën na leen defloo naka sudul noonu?
Jeunesse bi sax li ma leen di wax daa dépassé politique. Parce que fi mu ne nii réew mi dañ ko xabtal. Dañoo nekk ci xëccoo.
Sénégal.
Waaw, pouvoir bi dafay xëcc nit ñi.
Waaw.
Opposition bi di xëcc nit ñi, ñaari mystique yi dañoo affronté wu. Moo tax fi ne nii ku amul kaaraange bala lay rey ba moytuwul. Te itam dee.
Waaw.
Lu jara teey la, nit ñi dama bëgg ñu dem wut gàllaaj te toog. Parce que dëkk bi fii ak 2024.
Waaw.
Dafa am contre pouvoir bu fi nekk.
Lay ndeysaan.
Ñii ngi liggéey ci Batuta. Ñii ngi liggéey ci Ismaël Azam.
Baax na.
Ñaari camps yi kenn ku nekk a ngi safal. Waaw. Te sacrifice bi mi ngi jëm ci nit.
Mi ngi jëm ci nit.
Waaw, benn camp bi, il faut gars yi dee. Beneen camp bi, il faut gars yi riposter. Ndaw yi dañ leen a xabtal, moo tax ku ci am doom teel koo taxawu, sinon rek di nga ko ñàkk.
Cheikh Ibrahima Ndiaye, tey bëgg naa waxtaan ak yow ci lenn muy turu Yàlla. Turu Yàlla lan la mën a def ci nit ki? Parce que dégg naa turu Yàlla rek mooy waral ñu wool ne la sa taalibe bi jàpp nañ ko léegi ca Italie, doo bind jox ko, doo xaatim jox ko, da ngay tëju léegi am loo liggéey ñu ba ko. Turu Yàlla.
Turu Yàlla, xam nga li ñuy wax kaamilul irfan, moom laa ci doon. Mooy koo xam ni côté yépp mane nga ci. Turu Yàlla, man sikkar bi may tërbiyow sikkar, dañ maa waxoon ni ma 70,000 baat ngay werd par bis.
Waaw.
70 baat ngay wax par soxla. Pendant 7 at ci loolu laa nekk.
Allahu akbar.
Turu Yàlla woo yaakaar nag ni werduma ko, werd naa ko limub lu ëpp ak lan mulkan.
Mulkan.
Teg ko ci suuf. Ismul azam yépp laa peeg. Siru qur'aan ya dama cee am xam-xam boo xam ne xam-xam bu wér la. Xam-xam boo xam ne xaqiqatu muhammadiyya la, du bu ñuy làmbu naan bi yëg beeg beeg beeg, ci yonent bi la jóge directement. Jàddul.
Sëñ bi, tey bëgg naa ñu waxtaanee jigéen ñi. Des fois nga gis jigéen nekk ci koñ ñu koy xas naan ko moom day taxawal, te pourtant bëgg na jëkkër, mais góor ñi ñoo takkatul. Góor da lay jàpp fawe la te du la takk. Mais dégg naa am na xeeti gàllaaj, xeeti secret yoo xamante ni yaa ngi koy liggéey, jigéen gu ko am moom dana dégg alxayri, dana yëy guro. Secret jëkkër bëgg naa nga ñëw ci.
Waaw, turu nit wu mu mën a doon, dafa am sarax boo ko xam ne boo ko génnelee, bu dee jigéen la dina sëyi, bu dee sëyee ko ñor.
Bu dee sëy ko ñor, surtout loolu.
Bu dee sëy ko ñor, ab sëy la bëgg. Bu ñëwee ci man, bu ma nattee tur wi di ma ko daggee, am na xaatim bu ma koy dugal, bu ma ko génnee lay sarax, weer wi ma ko génnee ci lañ koy takk.
Ci lañ koy takk.
Nit dina dox ba ñëw ci moom ni ko dama laa bëgg a takk, takk ko.
Allahu akbar.
Su dee sëyee ko ñor nag laa wax.
Bu dee sëy
Xaw ma nag koo xam ne caaxaan na ko ñor ak ay wax. Ni ñuy téye góor goo xam ni rab yee ko kale ak junni yi ba nunguwuta nunguwuñ mu am jëkkër, nga xam ne daa am looy dindi ci yaramam rek. Dootuñu ko jege mu am borom mu takk soxna. Noonu itam la ñuy tijjee jigéen goo xam ne daa tëju ci wàllu góor.
Cheikh Ibrahima Ndiaye, comme que nit ñi nangu nañ ne professeur nga ci xam-xam, professeur nga ci baatin, Yàlla dafa am lum la may. Tey dafa am ñetti aay yoo xamante ni dama bëggoon nga ràbbaleel ndel ma ko, génneel ma ci dara. Bokk na ci sooratu Waaqi'a, bokk na ci Zuyina Linnaasi, bokk na ci Alam Nasara. Ñett yi boo ko boolee nga njëfaan ko, lan nga ma ci mën a defal?
Seydina Ousmane, dégg nga mooy waaj yëngal nag, dégg nag da nga mel ni ku yenu samay ba yow am na koo waxal door a ñëw fii. Yow am na ku la déey samay mbir. Alaaj Madun, waxal ak sa waaye am na ku ko déey samay mbir.
Kéemaan la.
Xam nga suy la ni naas.
Waaw.
Xubbu sahwaati min annisaai wal banina wa xanaatiril muxantaraati min alsahabi wal fiddati wa qawli musama wala ala salika mataan hayat dunya wala indahu husnul maab. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yor naa ci secret boo xam ni ci wàllu wërsëg.
Wërsëg. Ay ndeysaan.
Su ma ko liggéeyee lee ab commerçant bu ne ci ab marché, bu doon 1000 place fa ne moo fay gën a doxle.
Mooy gën a doxle. Waaw.
Surtout wax yonent bi moo dajale woon commerçant yi Màkka yépp.
Waaw.
Ñi nga xam ni seen mbir du dox, mu jox leen sirru bi ñu koy doxal. Nga indiwaat ban?
Ah, suy na li naas yi.
Alam tara. Alam nasra.
Alam nasara ak suy na li naas yi.
Waaw. Alam nasra moom nga indi. Indi zuyna.
Waaw.
Indi wàq, ñoom ñaar, ñoom ñett ñooy ànd.
Kon loolu njafaan mën naa taxaw foofu.
Déedéet, da ngay bind wàq.
Waaw.
Ubbi miim yi.
Waaw.
Miim gi da ngay dugal zuyna ci kaw.
Waaw.
Deuxième miim bi nga dugal alam nasra, noonu nga koy ràbbee ba mu dem, da nga koy dem yee.
Secret baa ngi nii.
Kooku nag boo ko liggéeylee nit. Mag ñi nee nañ boo ci jaaralee kurus, ndax benn bu ci ne daa am loo koy werd nag. Nit kiy sangu.
Waaw.
Mooy sangu, waaye sëriñ biy doxal mooy werd. Wax nañ ni dina lekk wërsëgam ba commencé lekk wërsëgu barzaqam.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga la mooy barzaq?
Luy barzaq?
Barzaq mooy sa compte biir bàmmeel. Nit day liggéey fii ci àdduna, tur Yàlla di ko verser barzaq. Nit day liggéey fii ci àdduna di ko verser ci kontam. Nee nañ boo yoree secret bii nga wax muy njafaan bii, di nga dund ba mujj na wërsëg wi lay feeñu, nit ñi lay jàpp ni barzaq lay jóge di ñëw ci yow, ndax bari gum bari.
Waaw. Cheikh Ibrahima Ndiaye, dégg naa da ngay topp nit ki ci wàllum gàllaaj. Mooy nit boo ko joxee muy sangu, am na looy liggéey par guddi. Loolee tamit bëgg naa nga ñëw ci.
Waaw, loolu ci wàllu kurus la. Parce que ñun wax nañ la dañuy werd, te ñun tamit ay sëriñ lañ yoo xam ni dañoo am ak wilaaya. Xam naa baatu wilaaya dinaa la ko leeral. Wilaaya mooy koo xam ne dafa am sañ-sañ ngir Yàlla moo ko dimbali, digal ko. Du wëkk mbirum nit ñi ci moom. Kooku dafay am benn tolluwaay boo xam ni du bokk ak nag yeneen tolluwaay yi nga xam ni gars yi dañoo gëstu rek wala ñu yor ay kamatra. De boo xoolee di nga xam ni physiquement bagage yi bokkul.
Dëgg la, déedéet.
Waaw, lii tam nga wax mooy li ci am. Mooy jaam Yàlla yi.
Waaw.
Dem nañ ba ni ma sëñ bi, xam-xam bii boo ko deearee ñun waa Sénégal rek ngay lor.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Waaw, te ni la bitim réew xamee, bu la ko réew mi xamee woon, sëñ bi ñun weesu nañ fii. Yaakaar nañ ni suñ aajo dina fa ñun ñëpp. Loolu mooy li nga xam ne moo tax ñu ubbil suñuy buntu Sénégal gépp, fas yéene jàkkaarloo ak ñoom di leen dimbali ngir Yàlla.
Tey boo xoolee xale yu jigéen ñu bari ñi ngi planique, li ko waral mooy léegi da ngay ëmb sax dem hôpital war a am doom ñàkk ci sa bakkan. Ñu dégg ne ci Alxuraan am na ci ay mbir yoo xamante ni ku ko jël da nga ëmb ci jàmm, mucc ci jàmm. Secret yooyu bëgg naa nga ñëw ci.
Gis nga Alaaji, dégg Alxuraan fa la mbir ma ne. Bu yeboo nit ñi wuti ko te xam ni solution yépp suñ borom daf koo dajale dugal ko ci biir Alxuraan. Sànq ci ngoon ñi nga xam ne dañ doon jàng si ci kër gi seenu dars loolu la woon. Tey ñi ngi doon waxtaan ci laqad jaakum. Ndax laqad jaakum kat day faj góomi biir, day faj góomi biti.
Allahu akbar.
Te loolu mi ngi jóge ci Seydina Cheikh Ahmada Tidiane Serif mu mag mi. Wax naa ni la mbooleem jigéen ñi nga xam ni dañuy am doom jaarewaale ca ñàkk seen bakkan.
Waaw.
Bakkan de Yàlla moo ko yor.
Waaw.
Waaye nag am doom muccit Yàlla mën na koo def. Te itam am na ci biir Alxuraan secret yoo xam ni gis nañ ko ci biir laqad jaakum. Yoonu jigéen juy am doom la.
Yoonu jigéen juy am doom la.
Yoonu jigéen juy am doom la.
Sëñ bi, tey bëgg naa ñu waxtaanee Yaasin. Yaasin nag dama ciy dégg version yoo xamante ni sëriñ si ñu ngi ko ciy wax, waaye doyuma. Góor gi ne ma boo toogatee ak Cheikh Ibrahima Ndiaye laaj ko ci Yaasin, am na yoon wu gaaw wu mu ciy liggéey, yoon wu leer woo xamante ni tey boo doon wër Sénégal mënoo ne fukki nit yi xam nañ ci secret bi mu ci xam. Yaasin ak sondeel yi am na yoon woo ciy jaar.
Yaasin ak sondeel yi mooy yi nga xam ni da ngay ubbi mu biin yi. Am na yeneen Yaasin. Yaasin.
Waaw.
Ragal naa ni commerçant bi ëpp doole nii ci Sénégal maa ko ci fal.
Moom Yaasin.
Moom Yaasin. Damay bañ a jaar ca tur wa, waaye Fall la sant.
Allahu akbar.
Bi muy ñëw fii ci man dégg.
Waaw.
As place la yoroon. Waaye ba ñu démarré tuuti nag.
Waaw.
Ma jaarale ko ci buntu Yaasin. Yaakaar naa ne fi ne nii mooy grossiste bi nga xam ne daanaka moo ëpp doole ci réew mi.
Te Yaasin rek ko def.
Yaasin boo duggee fii ci port bi, bari na gaa yoo xamante ni si nii ay transitaire lañ yoo xam ni la ñuy yëngu ñoo ca man ci Yaasin laa jaar ak ñoom.
Wallaay ndeysaan.
Damaa wax nag ni Yaasin mooy xolu alquran. Nit nag bu doon jëmmi doomu aadama la ca gën mooy xol ba. Alquran nit la cay xol ba, loolu moom kenn du ko bàyyi gannaaw.
Dégg naa ki ñu liggéeyee Inde, wala sax nit jël vol dem ba Burkina liggéey ko, wala sax nit dugg Namibie wala Tchad liggéey ko fa. Nga ne ma ku ko mën a liggéey, moo xam da koo dugal ci teen wala mu sànni ko ci géej, bu ñëwee am na loo xamante ni su ma ko joxee ca saase la liggéey bay toj. Dégg naa liggéey nu ne nga koy tojee.
Waaw, liggéey nu ne laa koy tojee. Am na secret boo xam ne nag mi ngi ci alam tara.
Alam tara kayfa.
Alam tara kayfa. Moom la ñuy boole xali sawara yi. Yaa ngi dégg ñu bëri naan secret xalu sawara yi, xalu sawara yi, xalu sawara yi. Xam nga lu ñu yaakaar?
Waaw.
Alam tara ci la picc moomu ñuy wax sijjiin nekk. Moom keroog ba nga xamee ni Abraha daa jug di toji Kaaba ga, moom la suñu borom boole woon ak jundun ilahi yi, muy armée bi Yàlla bi, ñu dem sànni ko xeer yooyu. Moo tax fi ne liggéey boo ko dee toj faw nga jël alamtara bi nga xam ne mooy ànd ak xeer yi. Xeer nag lim la. Du ma ko génne. Waaye alamtara am na beneen boo xam ne àndut ak xeer yi, saafara lay doon. Da tàng jër, waaye yaram mu mu xas ba tege njabar gu ci nekk toj te dootu jàpp njabar.
Sëñ bi, am na foo xamante ni leeral nga ko sànq. Cat, xam nga cat dafa nekk loo xamante ni Sénégalais yi dawatuñu ko, dañoo dem ba bëgg koo boole ci seen dund. Léegi nit day lekk sinap, nit di tukki, avant muy départ lay sinap naan direction Paris, te pourtant vol bi jugagul. Mag ñi bu njëkk ragaloon nañ cat, xeetu ragal goo xamante ni dañ daan moytu, waaye léegi ndaw yi léegi moytuñ, surtout TikTok beeg YouTube bi.
Waaw, man de li ma xamoon te jàng ko, te man ci daara laa yeroo. Ab dëkk boo fa musaana togg ginaar, bëgg koo rey togg ko genn kër, da nga koy rusa def ndax nit ñi ci dul ñam tam leen di xeeñ.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag bu dee yow loo lekk wane ko, yaa rey sa bopp. Te naa la wax nag ñett dégg.
Ñett yan la?
Gis nga ku bàyyiwul xew woo dem. Bu ñuy lekk nga lekk te waxoo bisimilahi rahmaani rahim, wala xamoo li ngay lekk lu mu doon nga lekk, ku feebar ci xew ci wàllu lekk neexut a faj.
Allahu akbar.
Man damay faj. Kuñ jàpp ci yàpp xew wala yàpp dëj.
Waaw.
Fexe ba njabar la ci. Neexoo faj.
La ilaha illallah.
Bët itam kuy xoole ba jàpp la ci bët bu jaar ci lekk. Moo tax yow ñu ni lay nëbbatul bala ngaa lekk. Nga génn wan nit ñépp li nga togg laata nga koo lekk. Lan moo gën a dangereux loolu dégg?
Doy na waar de.
Nañu waxtaan ci suñ biir waay.
Li xew Sénégal.
Gis nga sanab bii beeboo nit ñi tey ci. Wane ay cër day tax a bari ay rab. Te junne dina àgg foo xam ne doomu aadama même boo leen tàqale nit kaa tuutul amati njariñ. Bari na feebar yooyu dégg. Rab yee ko waral.
Ci lu wér.
Bari na feebar yooyu dégg bët la. Bët, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa la jox secret parce que fii alquran la. Gis nga boo duggee ci jàkka, minbar boobu ngay gis muy bënn. Est-ce que xam nga lu tax mu bënn?
Ca jàkka Lan moo ko waral?
Borom bët yi bon.
La ilaha illa.
Ku ñuy wax labisa moom lañ jëloon teg ko. Ni kii bëtam yi ku mu xool nga faatu. Ñu ni kon yonent bi nga xam ni moom la Yàlla yónni, muy taxaw fii ci kanamu jaam ñi di xutba, nañ indi labisa muur ko. Bu yonent bi taxawee bay xutba ñu muri bët yi mu xool ko ndax yonent bi faatu.
Allahu akbar.
Keroog bi nga xamee nag indi nañ labisa ci kanamu sàppe si, yonent bi taxaw di xutba ba agsi ci allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, ci lañ muri bët ya, Seydina Jibril naj ko. Yonent bi toog, bët labisa yi moo dal ci miir bi mu foq. Moo tax jàkk yu bari nga fay gis yi bën bën dañuy barkeelu ci Bën bën yooyu nga xam ne bëti labise yi moo ko bënn. Ngir bët dangereux gum dangereux.
Lay bët wóorul.
Yaa ngi dégg? Ku moytuwul nag loo lekk bët yi tege ci moom, da ngay lem sa dund ndax doo dundul yàgg.
Sëñ bi, dama gis ne mag ñi ba tey ci côté kaaraange, parce que boo xoolee émission bi tey li ci ëpp kaaraange la, fi situation réew mi toll moo tax toujours may bëgg a andiwaat question kaaraange bi. Tey am na ñoo xamante ni ñi ngi sooxaale xeetu jàngoro yu garaaw ci seenu biir, ñii ci tànk, ñii ci bopp, surtout jigéen ñi. Dama gis ne jigéen ñi li ñuy jàmbat léegi feebaru bopp bëri na. Ñenn ñi sax ñi ngi naan rab moo koy def, ñenn ñi naan jinne. Ba tey rab ak jinne benn la, mais xeeti jàngoro yi tamit lan moo gën a gaaw ci faj ko?
Waaw, lépp luy feebar bu nekk ci biiru nit, wax naa ni laqat jaakum moo koy faj ak nuun wala alami.
Noonu wal xalami.
Ñaar yooyu duñu fanaanoo njabar. Moom biir bu mu dugg, njabar ga ca nekk day toj. Waaye nag dafa am yoo xam ni sëñ dégg, il faut ñu leeral nit ñi pour ñu mën a moytu yooyu. Yaa ngi dégg?
Ci lu wér.
Jigéen ñi nañ wàññi wane ay awra.
Allahu akbar.
Ku ci xas ba loru dootoo defaru, te daa am yoo xamante ni si nii mooy nit ki bu ko suñ borom jéppee pour nga rafaatral ko day du yomb.
Day jafe.
Dafay jafe. Moo tax nañuy bàyyi xel bu baax ni nga xam ni noonu la ñuy solee, jéem a yiwal col gi donte jamono dafa sensé.
Politiciens yi ñu ne kenn ku nekk sa intérêt personnel moo la ñor. Politique ngay gis tey Masamba ak Demba ànd nekk benn, bu subaa ñu ànd nekk ay noon. Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias ànd nañ xeex lu ne, mais tey ñoom ñaar ñi ngi jàkkaarloo, kenn ku nekk samp ndëndam mel ni am mbër muy def open press, di waxante lu ñaaw, di sànnante li nga xamante ni moom mooy ay xeer. Politique gu Sénégal nan nga ko gisee?
Waaw, alaaj dégg, politique gu Sénégal sax man dama ne la woon duma ci wax, ndax politique dafa àndul ak dëgg fii ci réew mi. Te ñun ay jullit lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ñun lépp lu ñuy wax na doon dëgg, donte dañ ñuy rey. Moo tax mu ne xulil xaq walaw kaana murran, wax leen dëgg donte dañ leen di rey. Te fii nag politiciens yi, opposition bi ak pouvoir bi ñëpp a yem, daanaka ñu ciy wax dëgg bëriwul.
Dëgg la.
Ndax ñi ngay gis ñuy ànd nii ñoo daan ànd di tàqalikoo ka xeexante ka xuloo. Loolu moom dëgg bëriwu ca.
Ci lu wér.
Waaye nag mbirum Ousmane Sonko am na lu ma ci xam tuuti ci baatin. Dinaa la ko leeral. Nit la koo xam ni képp koo xam ni da nga koo bëgg a noot, jaarale ko feneen fudul ci ak njabar.
Lay ndeysaan.
Ndax Seydina Ousmane Sonko moom ngay dégg mooy koo xam ni boo ko njabaree du yàgg nga faatu. Loolu dama koy wax nit ñi pour ñu xam ko.
Kon Sonko ku bëri gàllaaj la.
Waaw, dafa am ay mbir yum àndal. Moo yoo xamante ni si nii moom Seydina Ousmane Sonko boo ko njabaree du yàgg nga faatu. Loolu dama koy wax nit ñi nga xam ni dañuy jóg di ko xeex, ndax Sénégal dañoo toll ci débat bi xeexu mystique. Te wax naa la ñaari parti yépp boo xoolee mystique bi ndaw rek ñoo ciy loru. Parce que ñii dañoo xabtal ndaw ñi pour ñu jëm ci ñoom, ñii xabtal ndaw ñi pour détourner leen. Waaw, mystique boobu nag gépp gone goo xam ne yaa ngi yeewoo ci dëkk bi, boo amul kaaraange na la ko say waajur wutali, sinon doo mucc ci mbir mi Seydina
dégg. Cheikh Ibrahima Ndiaye, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, ñun ñi ngi ñuy suivre ci biir réew mi, ñi ngi ñuy suivre ci bitim réew. Ñu bari nag ñi ngi ñuy topp, waaye tey yéen la ñuy sant gërëm leen, yéen waa MPROD ñi nga xam ni ñëw ngeen pour jàllale message bi, pour jotali ci ñëpp, parce que nit ñi nee nañ ma léegi sëñ bi dañoo bëgg ni la bitim réew rangoo woon, ñun waa Sénégal ñu nangu la di la fii nga ñuy ñaanal. Kon nag ñu ngi leen di xamal nañ ubbil nañ leen seeni buntu fii ci Babulahi.
Mbokk yi, jëmm ngi nii di jëmm ju yéeme, waaye di jëmm ju bëri xam-xam, Cheikh Ibrahima Ndiaye. Kii xam-xam bu doon am ndënd la, ma ne tëgg na ko tëggaat ko. Li ko waral mooy xam-xam dafa am ñaar, muy nuraaniyu ak zulmaaniyu. Tey bu demee fu mel ne Bénin, wala mu dem fu mel ne Guinée, wala sax mu dem fu mel ne Ghana, xam-xam ba ñooñee yor muy lu ñuul duñu ko jàngal. Dañ naan ko li nga yor la ñu bëgg nga jàngal ñu ci. Kon kii jàngale na xam-xam fu ne. Li wa tax ñenn ci borom xam-xam yi naan ko professeur Ndiaye. Cheikh Ibrahima Ndiaye alxuraan nekk fii ci diwaanu Dakar, cité magistrat, di borom xam-xam, di ko Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla. Mbokk yi, jëmm ji jàng na xob, jàng na garab, jàng na li nga xamante ni moom mooy secret, mais turu Yàlla daf cee toog. Bu guddi jotee day zikkar, dafa liggéey ay tur yoo xamante ni jàpp naa ne defar na ci dunduk doomu aadama ci domaine wu nekk. Li moo tax saa su nekk nit ñi dañu audio naan ñu dem leen ngeen jëli borom xam-xam boobee di Cheikh Ibrahima Ndiaye alxuraan. Waaye tey mbokk yi, bégg ngeen tey, seen xol sedd na bi ngeen jàkkaarloowee ak jëmm ju tedd ji, ndax kii Xam-xam bu toog la, xam-xam moo toog dend ak li nga xamante ni moom mooy alxuraan. Kon yaakaar naa lii war naa mën a nekk. Kër gi mooy Daaray Kaamil. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.